Leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane, dem leen YouTube bind Daaru Minane. Ngir nag nga abonné yomb na, bësal cloche bi, lépp yemb. Su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuhu. Ñu ngi nuyu mboolem mbokk ñuy seetaan, di leen ziyaar ci weeru tedd bi ak bis bu tedd bi. Di sant baax Cheikh Mouhamadou Mourtada ci wax ju wax li mu wax du ci foog naa ne tënk na lépp, du jar ci jaaraat, ndax dëkk na ci ndigalu sëriñ bi te ak ni ko njaboot gi toppe ba tax tey ji ñu defee nii rek bis bi nga xam ne la nga xam ne moo ci ñoroon borom te sëñ bi noonu loolu ba ki dara manqué buy jaamu yàlla ya loolee rek la ñu wéyal, waaye dajale mbooloo yi moom ndax dana woon kat waxtu wi laaju ko defee su ko. Bis bi nag day bis boo xam ne bis bu rëy la bu soxna si fonkoon. Tam loon ko ci ñaari ginaar, jotoon ko sëriñ Fallilu mu dogal ko ci, mu dem ba mu nekk ay junni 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 ginaar, dem bañ ci rey ay gileem di ci rey ay nag. Loolu lépp nag mu jublu woon ci rek liggéeyal waajuram woo di sëriñ Tuubaa, ndax dafa gis ne sëriñ bi kat alxuraan la gënoon a fonk. Mu ne nag gannaaw man damay dàkk bëggu sëñ bi, li mu gënoon a fonk ci laa koy dàkk, kon dama ko liggéeyal ci alxuraan karim. Te alxuraan wàcc ci guddi gi. Ah, soxna si daan jël la nga xam ne ak ñaq boppam la daan ko terale mboolem jànkate alxuraan yi, ñu di ci wàcc ay kaamil. Barke boobee moo topp bis bi ba nëgëni. Amutoon benn bis, amutoon lenn lu dul lii. Fu mu jàll rek mu tàmbali waajalaat déwén. Ba mu saan dugg ci kër gi sax booleeg lépp sax da nga gis ñu biir kileetu xadar, nga xam ne mel ne mooy marque bi nga xamante ni moom lañ xam ne woon mbiri soxna si. Kon noonu la ko def, noonu la ko def li ko dale ci fin année 40 yi ba 1999. At mu mujj ma foog naa ne gis kenn ku ne gis na nga xam ne noonu la Sëriñ Saliou ñëw wuysee, noonu la ko Sëriñ Mourtada ñëw wuysee. Sëriñ Paal mi ngi nii toog seere la ci, ndax booba ñoom ñu ànd dikk fii ci kër gi ñu nekk nii. Mu ne ah, la ma doon def Sëriñ Tuubaa nangu na ko. Nekk ba muy wax loolu mi ngi tàggatu ak ñun, ndax day tegaat ay bis yu néew daal di wuy ji boromam. Kon loolu day firndeel ne rek la mu doon def sëñ bi nangu na ko. Mu jógee fi itam njaboot gi di soxna Bali moom itam di wéyal loola, ànd ko ak sëñ Mahfous ak mboolem njaboot gi yëpp. Ñu dem nag ba nëga ni tey jii nag li sëñ Mourtada wax, jamono ji amul soppeeku, dajale mbooloo yi mëneesu ko, sëriñ bi joxe ndigal tax ñu defe ko nii. Lépp luy jaamu yàlla rek ñu wéyal loola, parce ndax loolee mooy la ci soxna si bëggoon te loolee mooy la ko ci jariñ. Li ki des ni mu ko waxee léegi, li ki des suñu yëfi bopp la, te nañ ñaan yàlla gudd fan, loolu danañ ko mën a dabaatal, te itam nag loola du farata. Kon nag dañuy sant kii di nga xam ne mooy Cheikh Mouhamadou Mountakha di xalifa général des mourides ci turu sëñ Mahfous, di sant mboolem yoonu murid yëpp, di sant mboolem daare kaamil yi, di sant mboolem daare alxuraan yi, di sant mboolem jàkka yi, di sant mboolem bokk yëpp, kenn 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 desut. Ndax dañ daa faral di wax ne soxna si ñun ñàkkuñu ko, ñoom ñoo ko ñàkk. Ndax bi mu fi nekkee dafa taxawoon taxawaayu nekk waajuru ñëpp, kenn ku ne dafa wutu woon sa waajur ci yow, ba ñoom ñëpp kenn ku nekk nga dem ba xàmmeetoo ko ak sa waajur, bu dem ba kenn ku nekk ci ñoom jooyatoo sa waajur ngir jëm soxna si. Kon bu soxna si demee ñoom la soxna si demal, ñoom itam nag kóllëre googu sàmm nañ ko, dox nañ ko ak njaboot gi, ba bis bi seen bis lañ ko jàppe, noonu lañ ko fonke. Kon ñun ñi nga xamante ne bi ñoo fi nekk di leen ko wattul, di leen ko saytul, amuñu seen pay. Di sant itam mbooleem taalibe yi, ndax soxna def daan wax naan kat taalibe yi day ñoom ñooy alali Serigne Touba. Di daañu waxe ne kat képp ku bëgg liggéeyal Serigne Touba, ku bëgg liggéeyal ci nit ñi nga ko mën a liggéeyale, ndax Serigne Touba di ngi la am. Waaye ñoom itam day fay nañ ko borom, ndax la ko si mën Musaa waxoon ne ko foo teg sëriñ bi sa xol taalibe yi teg la fa, loolee moo ko dal ci taalibe yi, mu ngi ci xol ñëpp. Soxna May fu ne la jóge, léegi la ñu fi indil koo xamante ne bii dafa jur bis leen xam ne ñu tudd ko soxna May, ñun sax dem nañ ba xamuñu leen, daanaka mënatuñ koo contrôler. Kon loolu lépp rek day wane pay goo xamante ne bii Sëriñ Tuubaa fay na ko ci fu mu ko tegoon, Nu mu ko fonke woon ak nangoo xamante ne bii sëriñ bi nangul na ko liggéey bi nga xam ne doon na ko liggéeyal. Kon ñu itam bu ñu nekkee fii nekkal fi mboolem taalibe Sëriñ Tuubaa yi, di leen saytul kër soxna si, di leen ko wattul. Kon itam am na ne ak cant gu rëy goo xamante ne bii am na fu mu tàmbale waaye amul fu mu yem, ci seen kóllëre ak soxna si, ci seen pas-pas ak soxna si, ci seen diggante ak soxna si. Kon daal wax ji du bari, dañuy sant ñëpp rek, di gërëm ñëpp, di ñaan Yàlla mu jeexal mbir mi ba bu déwénee ñu mën a dajawaat màggal na nga xamante ne bii noonu lañ ko daan màggale. Mbir mi nag nattu la bu sunu borom teg ci kaw jullit yi. Natt nag bu dikkee dañ koy nangu rek, xam ne dafa gën. Li Sëñ Muntaxa waxoon ne kat jàngoro ji bindeef la, sunu borom daf ko sàkk sàkkunu. Kon heure bu ko soobee rek dana ko jeexal. Ñu da ko ñaan rek mu gaaw koo jeexal ba ñëpp dellu ci seen yitte, mu gaaw koo jeexal ba jullit yëpp mucc ci. Waaye daal comme am natt la boo xam ne sunu borom teg na ko, lépp lu mu àndal rek dañ koy nangu nag, te du wàññi dara ci suñu pas-pas. Xanaa kay di gën a yokk suñu gëm Yàlla, gën ñoo delloo ci suñu borom, nga xam ne kat kenn mënut ku dul Yàlla. Ndax tey jii kat ku la ëpp doole, ëpp la ay pexe, ma ngay làqu loo xam ne sax gisu ko, loo xam ne tuutiwaay bi tax na ba bën mënu ko teg bët. Kon loolu day wane ne Yàlla rek mooy ki man, Yàlla rek mooy ki am kattan. Kon nag Yàlla nañu Yàlla musal, Yàlla nañu Yàlla aar te dugal ñu ca boppam, yiir ñu ba daal lépp loo xamante ne bii rek dañ koy ragal ñu bañ a daje ak moom. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullaahi wa barakatuhu. Jërë ngeen jëf.
Soo leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane, dem leen YouTube bind Daaru Minane. Ngir nag nga abonné yomb na, bësal cloche bi, lépp yemb. Su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.